Ci comité d'initiative mémorial musée Le Joola, laaj bi ngeen ñu laaj ci ndax yaakaaruñu ne bés boobule di 26 septembre nit yi war nañ ko mën a fàtte ndax Grand Magal Touba bi, dañ siy tontu, dañ si sawar a tontu, parce que jàpp nañ ne ci ñun ñëpp dañoo gëm Yàlla, te bés boobu bés la boo xam ne bésu tamit màggal la, bésu ñaan la, te ñi ngi siy profité waale, xam naa gën a dolli ñaan, gën a mën a fàttaliku ñoo xam ne ñoo demoon, parce que le Joola dafa nekk loo xam ne sénégalais yëpp ñoo ko bokk malheureusement, mais bés boobu su dellusee mu tombe Grand Magal de Touba bi, dañ siy profité rek di laajte kilifa diine yi ñu gën a yokk ñaan jëmale ko si suñuy mbokk yoo xam ne la ñu ñàkk si bateau bi.
Ñu xool liste bi, li si des ñu complété ko, ñu ñëw liggéey ak comité bi, ñu complété leen li si des, parce que bu ñu ñëwee tamit ànd ak ñoom dinañ leen wax ñaata ñoo des ci pupilles yi, ci orphelins yi sax, autant pour moi. Leneen li mooy lan? Bateau le Joola dañ ko war a génne pour nit ñi def seen i dëy, comme ni ko sama collègue bi waxee léegi, Martine Kourma. Ñun ñëpp ñu ngi toog di xaar, parce que gisoo sa papa, gisoo armeel yoo ko ñaanalee, fooy dem taxaw ci géej gi? Da ngay dem taxaw ci géej di xool bateau. Ana bateau booy gis boo xam ne mi ngi ci digg géej, ngay voyager di ko romb naan sama papa ngi fii? C'est grave. Nañ génnee bateau bi, même bu ñuy créer benn mémorial musée, ñu def fa bateau bi. Ku bëgg ñëw xool, nga ñëw xool, xam ne fii nii kat lii fi la desee. Parce que ku nekk Sénégal, li ñu xam mooy jël sa néew dem suul, ñaanal ko. Des fois nga dem cimetière ñaanal ko. Géej, d'accord, xam nañ ni duñ gisaat koor parce que heure bi weesu na, waaye bateau bi lañ bëgg a gis. Ñun bëgg nañ gis bateau bi, man ak ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañ def seeni dëy. Merci.